Adultère ci jigéen ñi, nan nga mën a def pour xam ko? Bu dee góor la, danga koy jàpp ci ni mu gën a gaawe, waaye ay bu dee jigéen du yomb. Ba tax na signes yi ma leen di jox, 70 % c'est sûr, yeneen 30 % nag c'est pas sûr, mais dinaa leen expliquer ci fin bi. Premier signe, bu dee sa soxna daf la respecté woon, mu dem ba di la manquer de respect, ça veut dire que mi ngi gis beneen awra góor. Ndax jigéen mënul bëggandoo ay góor, ñaari góor à la même fois, mais bu dee góor la, mën na bëgg jigéen ñu bari, waaye xolu jigéen pour benn góor. Ba tax na su jigéen commencé di la manquer de respect, am na beneen góor boo xam ne mi ngi koy respecté. Deuxième signe, bu dee sa présence dafay déranger sa jabar, xamal ni kooku mi ngi gis beneen góor. Su fekkee ni gis na la, dafay découragé, du nekk à l'aise. Moom bu sañoon du la gis, ndax ci lay gën a firee waxtaan kafree, mais fekk mi ngi lay gis, kooku da koy déranger, xamal ne mi ngi gis keneen, beneen góor. Su heure tëdd jotee, du xalaat dem tëddi, day jaral na ko dem ca saal ba, dina taal télé bi, dina taal rajo bi, dina nekk ci téléphone am, sëgg ci pour rek rey temps bi pour yow nga nelaw, mu doog a yéeg. Lenn moo ko waral mooy fekk na xolam ma nga ca keneen, yaramam keneen moo ko keneen la intéressé, pas yow. Pour moom soxlaw la. Soo gisee signe yooyu yépp nag, xamal ni sa jabar mi ngi lay tromper. Premier signe, ñu ñëwaat ci 30 % yi. Jigéen ji nga xam ne daf la doon manqué, daf la respecté woon, dem ba di la manqué de respect, mën na am sax xoolul beneen góor, waaye yow nga causé loolu. Yaag sa jabar ngeen bokk toog jël benn décision, waaye nga génn ci biti dellu siwaat ne ko sama yaay lii la wax, sama papa lii la wax, sama frère, sama nijaay, ku nekk nga ne lii la wax. Loolu nag dafay sonal jigéen, surtout nga dem fa nga xam ne fa lañu gën a respecté sa jabar, fa lañ ko gën a jox cër, nga fay njaaloo. Bu boobaa lan la ñuy wax? Ndaw si di jaay maanaam, wala jëkkëram ji nga xam ne du dara, bu wanee ginnaaw mu ñëw fi di doxaan ak di def naka sudul noonu. Noonu nag sa jabar woo la, waxtaan ak yow ak dal, xamal la ni nga ni la fa la ngay def ak fa nga koy defee, yëg naa ko, mais rafetul. Waxtaan ak yow ci dal, nga tàmbali yuuxu ya: "Ah, lan moo sa yoon sama génn ak sama dugg? Toppatool sa yoon, ndax da nga xiif, da nga mar." Te fekk sa jabar jàmm rek la doon ut. Foofu dina commencé di la manquer de respect, waaye bul wax ni dafay gis beneen góor moo tax muy comporté nuy. Déedéet, xamal ni faute bi yépp yow la. Deuxième chose, ci 30 % yi, bu sa jabar nekkee mal à l'aise ci sa kanam, bu toogee ak ay nit di waxtaan, nga ñëw mu froissé kanamam, xool fële, ndax lan? Nekkatul à l'aise ci sa kanam. Xoolal sa bopp. Du question ni dafay xool beneen góor, mais xoolal ba xam ndax yow yàquloo xolam. Sa jabar dëkk nag ci say nopp di wax di wax, taxul nga déglu ko, bàyyi woo ko xel, dafay yaakaar ne moom ci boppam amatul jëmmam, amatul benn njariñ ci sa dund. Bu fi nekk nag di wax naan maître Maimouna waxoon na ni jigéen bi def ni dafay gis beneen góor, du dëgg de, yow miy góor yaa ko def. Ndax loolu moo tax ci kaw lal bi sax ndaw si du bëgg nga jege ko wala nga laal ko, waaye du question ni dafay gis beneen góor. Demal nga jéggalu ko te nga jéem a arranger lépp. Maa ngi koy arrêté fii nag ndax bëgguma vidéo bi gudd.